Yàlla nga leen teg yoonu njëriñ. Yaa rab, yaa rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te neexal lislaam, neexal ummatu Muhammad, yéen la dimbale la. Taalibi Yàlla dooleel leen, dimbale leen, taxawu leen.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. عند ذكر الصالحين تتنزل الرحمات. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi sant Yàlla ci may gim ñu may xéwalul islaam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla dundal ci lislaam, Yàlla nañu ci Yàlla rey, Yàlla nañu ci Yàlla dekkil ci barke Baay Ñas yaa rabbi, barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, barke Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu Cheikh Abdoulaye Ndiaye alxalif, di nuyu mboolem njabootu Alaaji Abdoulaye Ndiaye, di nuyu mboolem njabootu Alaaji Jim Ndiaye, muy doomu ruu ak doomu jëmmu. Di ndokkeel bu baax ci bés bi, di ñëw fii jógee Dakar pour feddale suñ kóllëre ñun ak yéen, kóllëre gi amoon doxante Cheikh Hassan ak Cheikh Jim Ndiaye, dox diggante Cheikh Jim Ndiaye ak Cheikh Maay ak Imam Cheikh. Waaye kóllëre googu tey bu ñëwee fii tey ci mbaaxu Cheikh Abdoulaye Ndiaye la. Wax dëgg Yàlla, wax ju fasaaxa gim fi teg nii, xaal bu mag bi am ci bés bi, man yàgg naa fanaan gàmm, waaye gàmm gu mel nii gëj naa ko fanaan, yàgg na. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Imam dafi daan wax mu ne al mahabatu jism wa ziyaaratu ruuhuha. Mu ne mbëggeel jëmm la, waaye ziyaara mooy ruu gi koy dundal. Ñun suñ mbëggeel lañ ñëwoon fekkee si, waaye wax dëgg Yàlla dooleeku nañ, dooleeku nañ suñ mbëggeel Seydina Muhammad, dooleeku nañ suñ mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, dooleeku nañ suñ mbëggeel ci Mawlana Saahibu Faydatu Tidiane, waaye doolewaat nañ suñ mbëggeel ci waa Kaymoor par le biais de Cheikh Alaye Abdoulaye. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Cheikh Abdoulaye, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nga Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbi.
Wax dëgg Yàlla, li nga fi wax rek, buñ ko doon toog fii di ci teg, yaakaar naa fii la ñuy toog ba suba di ci taawee te duñ ci jóge. Te man were soon naa sax ne man du ma wax, parce que fii amul luñ fi wax. Pour man fii barabu consommé rek la. Moo tax ma ne woon sànq man damaa ñëw gàmmu si. Gàmmu si mooy dundal ci sama xol. Li yonent Yàlla Muhammad salaam wax mu ne am na ci dëmm doomu aadama cër bu nga xam ne bu baaxee jëmm ji yëpp baax, su bonee jëmm ji yëpp bon. Mu ne allahu xiyar xalbu, mu ne jëmm jooju mooy xol. Alxuraan wax ñu mu ne yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man ata Allah bi qalbi salim. Bés a ngi ñëw àllaaxira, alal du fa jëriñ dara, doomi góor yu bëri du fa jëriñ dara. Tey àdduna fii mën nga am problème joxe xaalis génn ci, wala nga am problème sa ay doom dem xeexal la nga génn ci, waaye bés a ngi ñëw bu nga xam ne li manil mulki kenn du tontu lu dul moom ci boppam mooy tontu boobu ne lillaahi waahidul qahhaar. Bés dina ñëw ñun ñëpp. Sëriñ Jim Njaay liggéey na lu rafet ba dem, won na yoon bi, te loolu rek la ñu baal, loolu la ñu alxuraan jàngal, te loolu la ñu Mawlana Saabu Fay Tijaan won ci ay waxam ak ay jëfam. Alxuraan boobu ñu waxee ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam royukaay bu rafet. Ñu am Baay Ñas mu ñëw nañu iza saara xayru nas surtout waraahu fi in xalla yawman fal masiru baidu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën ji mbindéef, su doxee man bàyyi ma dox, su taxawee bés boobu dox du am, parce que ma waateekum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne jël leen def leen, jël leen def leen, waaye lépp lu mu leen tere bàyyi leen, bàyyi leen. Produit bu ñu am ñun ñëpp tam neex a jaay te ñu bokk ñun ñëpp te kenn mënut a dem bàyyi ko kenn, mooy Seydina Muhammad. Seydina Muhammad mi nga xam ne Seydi Hadji Malick dundam bi yëpp ci loolu ko jeexal, lim bind yëpp ci Seydina Muhammad la, jataayam yëpp Seydina Muhammad la. Cheikh Ahmadou Bamba ci loolu la nekk, Mawlana Saabu Fay Tijaan ci loolu la ne. Kon ñoom wan nañ ñu ne royukaay bi ba fii ci Kaymoor, leer gu mag gi fi feeñoon ba di wane leeru Seydina Muhammad, mais Mawlana Cheikh Jim Ndiaye wan nañ ñu ne yonent Yàlla Muhammad sallam rek la ñu war a bëgg, waruñ bëgg ku dul moom.
Waruñu roy gudul moom, waruñ topp gudul moom, parce que aaya alxuraan bi loolu wax: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Topp la wax. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, topp leen ma man Seyduna Muhammad saa sallam. Su ngeen ma toppee rek, yuhbibkumullah, Yàlla bëgg leen. Te Baye Niass ci boppam, njàngale mi yomb lim ñuy wax ñun taalibe Baye: wa alaykum bi iksaari min salaatil fatihi lima uxliqa, wa alaykum bi katmil asraan qawlan wa fixlan. Baye mu ne day leen bëri li ngeen jàng salaatul fatih, day leen nëbb mbootu faydu bi ci wax ak ci jëf. Yal na Yàlla dundal waa Kaymoor, yal na Yàlla dundal Kaymoor, yal na Yàlla saxal bi Seydina Muhammad, leeru Seydina Muhammad. Ñu ngi leen di présenté Cheikh Tidiane Rabbani bii nga xam ne suñ àndandoo la ci Baye, te Cheikh Maye moo ñu takkee. Ñoom famille Rabbani bi ngeen xam ne ñoom ñooy jàngal doomu Baye Niass si Medina Baye. Tey ñoom ñi ñooy jàngal surtout Baye, ñoom ñoo yore naafila kaamil yi Medina Baye. Tey moom laa àndal nii, moom tam moo fa nekk kóllëre Cheikh Jim Ndiaye. Moo waral mu ne ma booy dem gàmmu gi, moom am na ay programme Dakar, waaye mu ne mënumaa ñàkk bañ a dem feddali sama kóllëre ak Cheikh Jim Ndiaye, parce que inna ahda kaana mas'ulan, kóllëre Yàlla da koy laaj. Yàlla nee na awfu bi ahdikum uufi bi ahdi, mëtal leen seen kóllëre, mëtal sama kóllëre. Cheikh Abdoulaye, ñu ngi feddali suñ kóllëre ak yow, ñu ngi koy feddale ak mboolem usratu Ablaye Ndiaye, di leen ñaanal Yàlla yàgg ngeen fi yàgg te wér. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.